Nga yeggali ko fi nga jaar ak sëñ Mouhamed Mbacke Soxna Lo, ci gàttal rek nga door a yëkkati.
Jërëjëf sëñ Ablaye. Xam nga wolof day wax ni ku santul xarab. Man sëñ bi may ñëw ci ay loxoom, wax naa leen ni daanaka mënumaa jàng. Li ma def ab jàngkat it moom la. Ndax man sama baay daf ma daan wax ni bu sëñ bi ñëwee Touba dee fa dem di fa jàng. Su ma ñëwee ci mbaar mi laay taxaw rek di yëkkati. Am bis baay Basiru Mbooj ñëw ni ma sëñ bee ma yónni, nee na mi ngi ci kaw di la déglu. Ma def nii seen ko mu taxaw ci fenêtre yi. Ma yokk sama pësteef ci njàng mi. Ba bis ma ñëw di ko sikkaral, ku bëgg sikkar la. Mu ni baay Basiru Mbooj nee ko na ko enregistré. Ma ne ko aw ma rajo bu ma ko enregistré. Mu yónnee waat 30,000 ñu jëndal ma ci ab rajo. Ca suba sa ma di ko ma enregistré ko njàng mi. Noonu laay toppee sëñ bi, di ko topp, di ko topp ba nii mu ma yóbboo France. Gis nga bi ma yóbboo France ba ma ñëw, daf ni ma kaay ma wax la ni nga war a def. Ni ma Xaadim, ma ni ko Mbàkke, mu ni ma ab jàngkatu kub sëriñ ñooyam. Ni ma képp ku ñuy séentu fi barab ak di la teral, waroo taxawaalu. Daan ni ma xaside yi nga yor ndëndum buur la, kenn du ko tëggal baadoo la. Ni ma ku ko xamut jëru ko jàngal, ak ku mën a doon ak ku ko mën a jur. Na nga xam sa bopp bu baax, xam li nga yor ak fa nga jëm.
Sa bopp bu baax a baax.
Sëñ bi mas na maa ñëw di ko jàngal xasida ak wajaxtu kulliya saa xurbin minallaahi, mu daanu fa la fekk soxna Ami Mbàkke. Nii lay def garaam bi muuroo ko ba jóg dugg ci biir. Bi ma jàngee ba noppi ma ñëw ci moom, mu ne ma xam nga xasida gi nga doon jàng? Ma ne ko waaw. Mun ma xamoo ko de. Ne ma xanaa xamoo ne xasida gi di ko jàng ak di dox ci jaww ji du dara? Ma ne ko ah sëñ bi, loolu la xamoo ko. Mu ne ma bu ngeen xamoon li ngeen yore, da ngeen xam ne waxuma la ruusaay jamaa ngeen yore.
Dëgg la.
Mu doon koo xam ne lu ne fi man du ma ko tàyyi di ko wax, moo ko def ci man. Moo ma wan ni fii nga war a jaar, nii nga war a def. Gis nga suñ tukki boobu ba mu fa jógee, tàggu naa ko 8 at bëgg a tukki. Su ma ko waxee rek mu feneti ma. Ba 97 bi ma jàngee maam Jaaratullaahi bii ànd ak Asiiru, mu daj réew mi kap. Ma toog ba mu yàgg rek ma ñëw siyaar si ko, jàng ba nopp, mu ni ma yow gëj nga tukkee? Ma ne ko gëj na maa tukki kay. Man kay Mbàkke saa day def saa bu ma la tàggoo rek nga doomu wuyu. Mu daane ma baax na. Daal di woo doomi bàjjanam ju ñuy wax Assis Kanji, doomi soxna Naata Mbàkke la mu sëñ Modou Moustapha, ne ko maa ngi yebal Xaadim foofu, bu ñëwee na nga ko wutal passeport de service. Ba ci baylaa woon mi ñu doon tudd fii, sëñ Mbàkke man la ko mujjee jox ndigal ci man. Booba baylaa ngi nekk directeur LONASE. Mu ne ko na nga ko wutal passeport. Baylaa man la sëñ bi njëkk mujjee wax ak moom ci sama mbir. Mu doon koo xam ni dajalewul ay junne ki million di ma jox, waaye daf maa wan ni fii nga war a jaar, fii nga war a teg sa tànk ba jariñu. Daf maa defar.
Jërëjëf. Loolu la doon wax léegi.
Waaye Waaye defar googa, sëñ Moustapha Mbacke Mouhamed mu baax mii fi ne dafa yokk lépp.
sëñ Mbàkke ak defar.
Lii ñu doon wax léegi, sëñ Moustapha ko firnde. Damay dem muy bokk ak man lekk. Fekk naa ko ci tukki, mu jëlal ma hôtel. Fu ma ko fekk balaa am jàmm daf maa woo ci wetam, foog man kaf ak man. Li ñuy wax récupération, loolu ma sëñ Moustapha def. Xam na ni ku sori woon ci sëñ bi laa, waaye mu récupéré ma boppam, téyel ma boppam. Maa ngi koy ñaanal Yàlla nag, Yàlla guddal aw fanam ndax.
Jàngkat mi ngi dëggal li nga wax.
Waaw, dëgg la.
Waaw, moom it ñu ko jàll yaayam.
Sëñ Ablaye Seck, waaw, maa ngi koy jaale yaayam, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, ak nijaay mbërki démb Alaaji Mooda Seck. Waaye ngir ma wax ci sëñ bi, gis nga li sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan doon wax léegi, man naa wax lu bare bari ci sëñ bi loo xam ne lu ma ci wax du ma ci dellu ginnaaw. Dafa mas ni sëñ loo sëriñ, soo àndee kilifa na nga bàyyi ñett ci moom. Ni ko boo àndee kilifa mu yaatal la ci ak njabootam, na nga ko ca ëpp yërmande. Boo àndee sa kilifa muy wóolu la ci alalam, na nga dolli sag wóor. Boo àndee kilifa mu yaatal la ci darajaam, na nga dolli sag wegeel. Moom ab jàngalekat la woon. Ku mas a toog ci keppaaram rek te teey te dal, di nga jàngee ci moom loo xam ne boo fa jógee da nga jàpp ni amutoo beneen dimension bu dul di toog ci jataayam. Kon li ñu koy ñaanal Yàlla ci fàttaliku gi mooy Yàlla dolli ko leer, dolli ko yërmande, te yàggal fi njabootam gi tàmbalee ci Sëriñ Moustapha ak i rakkam, soxna Ami ak seeni rakk, ndax jataay bi xat na. Waaye di leen ñaanal bu baax, ndax ñoom it ñu am jom lañ, ñu bëgg lu baax lañ. Mosoo gis jenn doomi sëñ Mbàkke juy taxawaalu wala nga seen ko foo ko warta seen ku ci ne lam war.